Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, ñu gën ko xam ci Sëriñ Moustapha Saliou. Jëmm ji nag, dundam gépp, ay jëfam, ay waxam, dafa def jeexit ci xolu doomu aadama yi dëkk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, rawatina umma lislaam bi, rawatina itam tariixa bii di yoonu murit. Moom nag lañu fas yéene andi ci sunu deuxième numéro film jaar jaar, film jaar jaar deuxième numéro ak Sëriñ Moustapha Mbacké Ibnu Sëriñ Saalihu Mbacké. Moom Sëriñ Moustapha Saalihu Mbacké,
خلق يا ماحي الظلام.
Way juróom bu góor moo ngi tuddoon Sëriñ Saalihu Mbacké, du juróomeelu xalifa Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Ñëpp ràññit la ko ci réew mi ak bitim réew, taxawaayam yu am solo moom Sëriñ Saalihu ci diine lislaam ji ak yaatal xam-xam ak itam yar ak jàngale alxuraan ak taxaw li nga xam ne mooy yoonu murit ci fi ko ay magam bàyyi woon. Moom Sëriñ Saalihu Mbacké, dundam gépp moo ngi ko jeexal ci alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp li nga xam ne mooy tànk yi way juróom Cheikhul Xadim jaaroon ci njub ak bëgg lu baax lool ak bañ lépp lu bon, di xiir jaamu Yàlla yi ci topp Yàlla ak itam topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defar seen jikko yi ci farlu ci xam-xam ak njub, liggéey boole kook jaamu Yàlla, am ci texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira. Moom Sëriñ Moustapha Saliou, way juróom bu jigéen moo ngi tuddoon Soxna Mati Jaxate. Soxna Mati Jaxate, way juróom bu góor moo ngi tuddoon Sëriñ Abdourahmane Jaxate. Sëriñ Abdourahmane Jaxate moomu ak Soxna Faati Jaxate mii way juru Sëriñ Saalihu ñoo bokkoon benn ndey ak baay. Seen wayjur moo ngi tuddoon Sëriñ Moodu Asta Jaxate. Sëriñ Moodu Asta Jaxate moomu, baayam moo ngi tuddoon Masata Jaxate, Alsan Jaxate ak Moussa Jaxate, Lemin Jaxate, Moodu Jaxate, ba ci Sëriñ Omar Jaxate Kaba. Ñuy ñi nga xam ne ñooy waa Mbakol Mbakol yi, nekk ay nitu diina, seen cosaan di jàng alxuraan ak jàngale ko. Loolu musa nekk seen cosaan naka jekk. Moom Sëriñ Moustapha Mbacké, ñu gën ko xam ci Sëriñ Moustapha Salihu.
سيد الرسل يا خير الأنام.
Way juróom bu góor Sëriñ Saalihu Mbacké daf ko dëppee, daf ko tuddee magam Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon taawub Sëriñ Touba Xadim Rasoul, nekk premier xalifa Sëriñ Touba Xadim Rasoul, liggéey ay liggéey yu rëy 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 ci li nga xam ne mooy li fi Sëriñ Touba bàyyi woon ginnaawam. Moom Sëriñ Modou Moustapha la ñu tuddee Sëriñ Moustapha Salihu mi. Bi nga xamee ne nag toll na ci mata jàng alxuraan, way juróom Sëriñ Saalihu daf ko yóbbu Njaareem, jox ko ku ñuy wax Sëriñ Mor Mbay Siise, di boroom xam-xam bu daan jàngal alxuraan, ràññeeku lool jamono yooyu. Mu nekkoon ca daaraam doon fa jàng. Sëriñ Mor Mbay Siise daal di koy dalal jàng alxuraan, jàngal ko. Mu des fa ca daara ja di jàng alxuraan ba mokkal ko, dal di bind kaamil. Jaar na ci loxo yi ku ñuy wax Sëriñ Daam Jaane. Ca biir daara yi Sëriñ Mor Mbay Siise la ko Sëriñ Daam Jaane moomu doon jàngale. Bi mu bindee première kaamilam nag, kaamilam bi njëkk, daf koo jébbal way juróom wii di Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké mi nga xam ne moom itam doomu Sëriñ Touba Xaadim Rasul la woon. Moom Sëriñ Mouhamadou Bachir mooy wayjuru Sëriñ Muntaxa Mbacké mii di xalif général lu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moom la Sëriñ Moustapha Saliou joxoon kaamil bi mu njëkk a bind. La tax nag mooy dafa amoon cofeel lool ci wayjuram woowu di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké. Bi mu ko joxee kaamil boobu, ginnaaw bi tam bindaat na beneen kaamil ca daara ja, kaamil bu rafet bu mucc ayib, mbindin mu set mu sell lool, araf yu xoole, macha Allah. Waaye ca kaamil boobu, ca fegg ba ca la Sëriñ Mor Mbay Siise bind ab bataaxal jébbal ko waajuram Sëriñ Saalihu, moom ak kaamil bi yépp. Te bataaxal bi mooy: Sëriñ Moustapha mi jàng na alxuraan ba mokkal ko ci fànn yépp, ci tajwid beeg maxaarijul xuruuf yeeg yépp rek, loo xam ne lu aju la ci njàngum alxuraan, sunu borom dogal na mën na ko. Léegi nag maa ngi sàkku ci yow nga teel koo dugal ci xam-xam, xam-xamu diina, mu jàng ko, nekk itam kuy teel a am xam-xam balaa koo barke di wuy si. Ndax amoon na yu mu seetlu woon ci moom, xam ne jamono mën naa toll foofu, barke mën na ko wuy si lool, te boobaa ak njàngam mën naa xaw a yéex. Looloo tax nag mu sàkk woon loolu ci way juróom Sëriñ Saaliwu. Waaye loolu Sëriñ Mor Mbay Si sàkk woon ci Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Saaliwu noonu la ko defee. Bi Sëriñ Moustapha ñëwee jamono yooyu mu toll ci njàngum xam-xam, daf koo yóbbu Ci ku ñuy wax Sëriñ Modem. Sëriñ Modem di borom xam-xam bu ràññeeku woon lool ci jamono boobu ci wàllum njàng, ndax Sëriñ Modem moom wax nañ ne jàngal na sax Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne mooy wayjuru Sëriñ Moustapha Saalihu mii ñuy nettali histoire am. Moom Sëriñ Moustapha Saalihu ak magam bi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Saalihu di Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saalihu, yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér. Ñoom ñaar la Sëriñ Saalihu yóbbu woon ci Sëriñ Modem. Sëriñ Modem nekkoon boroom xam-xam bu mag, jàngal na leen fànnu xam-xam yu baree bare bare, xam-xamu diina ba ci xam-xamu yu bari ci nekkuwaay yi, géographie ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ci xam-xam yu kawe yi la bokk, ñu jàng ko foofu ci boroom xam-xam boobu di Sëriñ Modem. Jamono yooyu nag ñoo ngi nekkoon ci kër seen maam Soxna Faati Jaxate. Ginnaaw bi seen njàngum xam-xam matee ci anam boobu ak ci jamono boobu, ca leen seen wayjur Cheikh Saalihu Mbàkke daal di yëbbu fa nga xam ne mooy ca magam ja Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, daal di leen koy jébbal. Waaye lu ko jiitu itam, magam jooju di Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke desoon na ci loxoy Sëriñ Amsatu Jaxate. Ginnaaw bi la leen Sëriñ Saalihu boole ñoom ñaar ñëpp, jébbaleen magam ja Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke. Noonu lañu desee ci loxoy Sëriñ Abdou Lahad. Moom Sëriñ Moustapha Saalihu mu nekk ci loxoy waajuram woowu di Sëriñ Abdou Lahad, nekk wayjur ak doom, waaye sëriñ ak taalibe. Waaye dañoo dem ba seen diggante romb dimension wayjur ak doom, waaye ay nawle yoo xam ne dañ doon ànd àndinu rafet. La ko waral mooy njàmbaar ak dëggu ak doxalinu intellectuel gi nga xam ne nekkoon na ci
moom Sëriñ Moustapha Saliou.
La koy firndeel nag mooy liggéey yu bari yu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon liggéey ci xilaafaam, lu ci bari daf ci àndoon ak doomam jooju di Sëriñ Moustapha Saliou. Benn ci liggéeyu daaray kaamil yi, daaray kaamil bi nga xam ne mooy bibliothèque Cheikhul Khadim bi téere yi ak kaamil yu bari ci yoonu murit dajaloo, bi ñu koy liggéey, lu jëm ci wàllu mbind mi ak xaatim dogal yi jëm ci liggéey bi, lu ci baree bari bari Sëriñ Abdou Lahad Mbacké
da ko doon defloo Sëriñ Moustapha Saliou.
Mu nekkoon ku dëggu, ku jub, waaye ku jàmbaare lool. Nekkoon koo xam ne itam amul woon benn noflaay, taayeelul benn yoon ci liggéeyal waajuram woowu. Waaye nag jikkoom yooyu ak dëgg gi nekkoon ci moom taxoon na mu amoon sens lool ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ndax Sëriñ Abdou Lahad moom, Sëriñ Moustapha wax na ne ci benn discours am ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko jàngal mbir yu bari ci àdduna ak doxalinu àdduna, ba ci li nga xam ne mooy développement personnel, mooy xeetu yarin wi nga xam ne mooy yar doomu aadama mu xam bu baax àdduna ni muy doxee. Xamal ko itam mbirum njanaaw yi ak mala yi nga xam ne dañuy gis guddi ak yi gis bëccëg ak xeetu xam-xam yu bari. Bokk na ci li mu ko doon jàngal, xamal ko ne ko gan dey boo ko amee nii nga koy teralee, ndax gan soo ko amee da nga koy duyal raxasu mu bari, waaye soo ko duyalee ndoxu raxasu bu tuuti rek, su raxasoo loxo yi day tilim, ndox mi bu tilimee rek kersa fa lay tàmbalee. Kon kuy teral gan da ngay duy ndox mu bari, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké jàngal na ko ci doxalinu àdduna ak ni doomu aadama war a jëflante ak mbindeef yi. Mu taxawoon ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké lool. Tukki yu bari Sëriñ Abdou Lahad doon def, tournée yi mu doon def ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci seex yi ak magi murit yi njabootu sëriñ bi, lu ci bari daf doon ànd ak Sëriñ Moustapha Saliou. Am na ci yoo xam ne sax daf ko defoon protocole am, mu yoroon li nga xam ne mooy protocole bi, muy coordonné ak moom, di ko wax fii laa jëm ak fii laay dem. Doy la woon ko lool, mu nekkoon bras droit moom Sëriñ Moustapha Saliou. Te loolu yépp nag, yaram ak tegginam ak njubam ak xam-xam bu bari bu rafet bi nekkoon ci moom moo tax Cheikh Abdou Lahad Mbacké doy la woon ko ci mbir yooyu. Waaye nag yemu ca, digganteem ak njabootuk Sëriñ Touba gi noonu la ci meloon, muy ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi. Soxna Asu Gaawaan ak ñépp rek ci njabootuk sëriñ bi dañu ko bëggoon lool, mu nekkoon seen xarit lool ndeysaan. Woyof ak bëgg gum leen bëgg, seen diggante tax lool ba ñoom itam ñu daan diisoog moom ci mbir yu bari. Taxoon na itam Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daan ko yónni ci njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne ay mbokkam lañ ñu bari. Sëriñ Moustapha daan ko ci doxal ay yóneen ndax yar bi ak doxalin wu rafet bi. Waaye itam noonu la doxaloon digganteem ak administratif bi fi nekkoon, mooy ñi nga xam ne ñooy nguur gi, Te jamono boobu Abdou Diouf moo fi nekkoon. Lu bari diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Abdou Diouf, Sëriñ Abdou Lahad daal na ci doxalee ki nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Saliou Mbacké mi. Ndax wax nañ ne guerre Iran ak Irak bi amoon jamono yooyu, muy ñaari réew yoo xam ne ay réewu jullit lañ, réewu lislaam la, jafe-jafe dox seen diggante, ñu nekk ci guerre bu métti, ba tax organisation islamique bi taxawal benn ndaje mu am solo ngir dajale dëkku jullit yépp, ngir ñu mën a def benn sommet, benn ndaje moo xam ne dañ fay waxtaan ngir jàmm dellu si ci diggante ñaari dëkk yooyu. Taxoon na kilifa yi nga xam ne ñoo yoroon organisation boobu doon wër ci pays yépp ak ci continent yi, dajale dëkk yi nga xam ne ay jullit lañ, jël fa ay ndaw ngir boole leen, def ay examen yoo xam ne moo leen di may ñu mën a daje ci ndaje boobu. Wax nañ ne bi ñu agsee Sénégal, dem nañu ci këru diine yépp, këru diine gu nekk tànn na kenn ci ay ndawam ku koy teewal ca ndaje moomu. Bi ñu ñëwee Touba itam, Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi fi nekkoon xalif général des mourides dafa tànnoon Serigne Moustapha Saliou ngir mu teewal ko ci ndajeem lislaam moomu, ndax njàmbaaram, yaram, njubam ak dalam ak teeyam ba ci xam-xamam mate na loolu. Te boobu itam amoon na fi ay mag ak i rakk ak ay baay yoo xam ne ñoo ngi fi, waaye Cheikh Abdou Lahad doyloo ko, tànn ko ci ndaje moomu ngir mu nekk représentant wu yoonu murit ci ndajeem lislaam moomu. Ba ñu demee ci seen réew yooyu, ñu dalal leen ci hôtel yi. Ñi nga xam ne ñoom la Serigne Moustapha àndaloon, ñi ay doomu sénégalais bokk ci yeneen këri diine yi, ñàkk déggoo amoon na seen diggante, ndax amoon na bataaxal bu ñu daje woon xaatim ko ci seen biir, waxtaan ci benn discours, ngir bu ñu demee discours boobu la ñuy gaaral ñi nga xam ne ñooy organisation boobu. Leetar yooyu nag këru diine yu bari jot nañ ci réew mi, waaye Serigne Moustapha moom wax na ne jotu ci woon. Xëy na foofu ñàkk déggoo am na fa. Waaye bi ñu demee ba ñu dalal leen ci hôtel yi, ku ne ak sa chambre, ñi nga xam ne ñoo yoroon organisation boobu dañu doon saytu ñi nga xam ne ñooy représentant yi. Bi ñu agsee ci Serigne Moustapha, gis lu wuute ak li ñu gis ci ñeneen ñi, ndax ñu ci bari ci ñoom am nañu xam-xam, waaye fànn wi ñu leen nattee ci wàllu guerre ak xam-xamu histoire ak xam seen histoire dëkk ak xam mbir yi nga xam ne ci lañ leen di defee examen yi, gis nañ ne ñoom liñ ci soxla amuñu ko. Waaye biñ ñëwee ci Serigne Moustapha, dañoo am 100% lu ñu soxla. Loolu nag mayoon na ko ay points yu bari ci examen boobu, ba loolu indoon na réeroo digganteem ak kilifa gi nga xam ne moo yoroon organisation wu ñi nga xam ne ñoo féetee ci wàllu Afrique, maanaam ñi nga xam ne ñoo féetee ci dëndu Afrique bi te nekkoon ay représentant. Serigne Moustapha moom mu mel na ni ku ràññee ko woon la ci seen biir, ndax ñoom lañu gaaraloon ci ay xalaat ak xeetu xam-xam wuute na lool ak li Serigne Moustapha joxe ci niveau bu kawe kawe. Bi werante amee seen diggante, kilifa gi dafa wax Serigne Moustapha ne ko làmbal sa bopp bi. Serigne Moustapha daal di teg loxoom ci bopp bi, xam ne kilifa gi daf koo jubloo wax ne ko yow tut tànk nga, maanaam ndaw nga. Waaye Serigne Moustapha daal di comprendre li mu ko wax, ne ko xam naa ne danga maa bëgg a wax ne ndaw laa, waaye nag bu ñu delloo ci alxuraan, ci atteb alxuraan, fépp fu ñu fekk yaa abati rek, doom moo fay yedd baayam, fu ñu fekk itam yaa bunayya, baay moo fay wax ak doomam. Ba noonu lañu defee ab jokkante ay kàddu ci wàllu xam-xam, ba Serigne Moustapha daal di ko yey, ba kilifa ak organisation boobu dafa yëkkati kaasu ndox jox ko Serigne Moustapha, daal di koy wax félicitation, am nga ndam ci li nga xam ne moom la ñoo saytu ci yéen, ndax dayo bi ñu soxla ci jëmm ju ñu mën a jàppale ci mbir mii ñu lijjanti, gis nañ ne dayo boobu suñu boroom jox na la ko, donte ne bokk nga ci ñi gën a nekk ndaw ci ndaje mi. Ba noonu nag la Serigne Moustapha amee ndam lu rëy loo xam ne ndamul lislaam la, waaye ndamul réew mii di Sénégal la, rawatina itam tarixa bi di yoonu murit. Ci lañ ko joxee benn carte boo xam ne licence la bu koy may sañ-sañu fépp foo xam ne sommet islam am na fa, ndaje moo xam ne ay jullit ñoo fay dajee ci àdduna bi wërngal këpp, Serigne Moustapha am na sañ-sañu ñëw fa, waaye am na sañ-sañu yëkkati fa kàddoom, wax fa xalaatam ci luy jëmale diine lislaam ji kanam. Kon kooku keno la ci lislaam, ndam la ci Sénégal, ku ñu war a jàngale la. Te itam du woon ndaje moomu rek la Sëriñ Moustapha demoon siggil fa li nga xam ne mooy lislaam.
Def na ko ci réew yu bari, lu ci mel ni Istanbul ca Turquie. Ba mu fa demee, am na fa ay question yu ñu ko laajoon ca sommet boobu ngir li nga xam ne mooy tarixa yoonu murit, ni ñuy falee xalifa war nañ koo dëppale ak li nga xam ne mooy démocratie. Waaye mu tontu leen ay tontu yoo xam ne yeey na leen te upp na seen xel, tontu yu jub yu ànd ak li nga xam ne mooy yoon ak dëgg. Ba tax na ñoom ñu accepté loolu, nangu li nga xam ne mooy réponse yi Sëriñ Moustapha joxe woon. Loolu yépp di firndeel ay ndam yu rëy yoo xam ne am na ko ca bitim réew ci wàllu xam-xam yu mel noonu nag. Ay yu baree baree bari ay la ci Sëriñ Moustapha def. Niki noonu itam moom Sëriñ Moustapha Saliou Mbacké bindoon na ay téere yu baree bari bari ci dundam. Bokkoon na ci téere yooyu benn téere boo xam ne bu siiwoon la ci wàllu santé, maanaam wàllu wér-gu-yaram, ñeel li nga xam ne mu doon ci préciser wu di wax ci wàllu planning familial ak li nga xam ne mooy avortement, ba dellu ci cosaanu doomu aadama ni ko sunu borom bindee. Wax nañ ni téere boobu lenn ci njiiti réew yi nekkoon ci dënd Afrique bi doon nañu sàkku ngir am ci man koo liir, ndax bi ñu ko déggee ak am solo gi mu am solo. Waaye itam bind na ay téere yoo xam ne ay sargal la ak ay tagg yu am solo jëmale ko ci ay waajuram ak ay kilifaam, bu ci mel ni téere bu mu bindoon ci Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Bind na itam téere ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, waaye bind na ci téere itam ci mag ñu baax ñu baree bare, ba ci maam Abdou Aziz Dabaax bindoon na téere bu am solo moom Sëriñ Moustapha Saliou jagleel ko ko. Noonu la ànde woon ak waajuram woowu di Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba 1989 bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké génnee àdduna, mu ànd ak waajuram Cheikh Abdoul Khadr Mbacké, ànd ak moom àndin wu rafet, topp ko ni waajuram waaye ni sëriñam, ba bi fi Cheikh Abdoul Khadr Mbacké jógee, mi nga xam ne moo nekkoon imaamu yoonu murit yépp, ndeysaan, mu wëy ànd ak waajuram woowu nga xam ne nag mooy waajur boppam di Cheikh Saliou Mbacké. Ànd nag Cheikh Saliou ci jàppale ko ci liggéeyu Sëriñ Touba bi nga xam ne moom la Sëriñ Saliou waajuram doon liggéey. Bokk na ci li ci gënoon a siiw, moom Sëriñ Saliou bi mu ñëwee nekk xalif général des mourides, dafa fekkoon dëkk bii di Touba mu nekkoon ci 25,000, maanaam 25 000 parcelles ci suuf. Waaye Sëriñ Saliou Mbacké ci njàmbaaram mu yokk ko ba mu nekk 99 000 parcelles, maanaam 99,000 ci parcelle. Te liggéey boobu yépp moo ngi ko àndoon ak doomam Sëriñ Moustapha Saliou Mbacké. Sëriñ Moustapha Saliou moo yoroon liggéey boobu, waaye feeñal ci ak njàmbaar gu mat sëkk, ndax 30 yu bari yu nekk biir Touba moom moo ko taxawal, boole ci itam muy Umul Xuraa, Daaru Tanzil, nga jëm Daaru Moxti noonu ci kaw Saam ba ci Kër Kàbb, nga jëm Ndindi ca kaw Tawfeex, côté yu baree baree bare bari ñoo ko yokkaat ci li nga xam ne mooy Touba. Ci liggéey boobu Sëriñ Moustapha Saliou moo ci àndoon ak waajuram Sëriñ Saliou taxawal ko, liggéey bu mucc ayib ba Touba nekk 99 000 parcelles. 30 yu bëree bari bari Sëriñ Moustapha Saliou moo ko amal ci biir Touba. Waaye moom Sëriñ Moustapha Saliou, waajuram Sëriñ Saliou dafa waxoon ci moom ne nii ma àndeek moom ci liggéey bi, jiital ko ci liggéey bi, mu jàmbaare ci lool, maanaam doyloo gi ma ko doyloo ci liggéey bi nekkul ne dafay sama doom rek ma doyloo ko, waaye dama fekk samay mag doyloo ko ba noppi, moo tax ma bàyyi loolu mu continuer, ma it ma doyloo ko. Mu nekkoon jàmbaar lool, xam-xam bu set bu sell, waaye nag ànd koog jub gu mat sëkk, ba tax na Sëriñ Saliou doyloo woon ko ci lu baree bare bare. La ci gënoon a fës nag ci jamonoy Sëriñ Saliou mooy liggéeyu jumaay Touba ji. Liggéeyu jumaay Touba ji muy Grande Mosquée de Touba, Sëriñ Moustapha Saliou da cee dox jéego yu am solo, ndax yeesalaat gi ko Sëriñ Saliou doon yeesalaat ak itam yokk yi mu doon def ci jumaa ji ak gën a moderniser liggéey bi ba mu dëppoo ak li nga xam ne mooy fi jamono toll. Mu jël lépp teg ko ci loxoy doomam ji di Sëriñ Moustapha Saliou. Sëriñ Moustapha Saliou doon na tànn ay marbo, ay xeetu karo yoo xam ne tàngoor wi du la lor, du la sonal, te dëppoo nag jamono, te mooy yi nga xam ne boo demee ci bërëb yi ci àdduna bi ya gën a kawe te gën a màgg, ñu fonk ko lool. Bu xoolee karo yooyu lañu fay def. Daan na commandé di déplacé wu réew ak réew, di xool la fa gën a baax ci ay jumtukaay te gën a rafet, waaye dëppoo ak lislaam, mu andi ko ci jumaay Tuubaa ji. Wax nañ ne lu bari ci jumaa ji, ci ay décoration ak xeetu carreau, ba ci li nga xam ne mooy xutba bi nekk ci kaw barabu Cheikhul Khadim bi ak espace yi ak li nga xam ne mooy déco yi, lu ci bari Sëriñ Moustapha Saliou moo ko doon tànn ci anam yu mucc ayib, waaye di ko jënd ci ak waxaale, ndax dafay bëgg def marché ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay client am, ñi nga xam ne ñoo koy jaay matériel yi, muy waxaale ak ñoom marché. Su amee lu mu cay gañee, mu man koo delloowaat ci kees gi nga xam ne mooy keesu yoonu murit ci Sëriñ Saaliwu, ngir barkeeloo ko ci liggéey bi. Ba tax na li mu doon soxla ci ay matériel yépp doon na ko am, doon na ko am ni mu ko bëggee, ba liggéeyu jumaa ji muccoon ayib lool.
بابك المفتوح حاشا إغلقا.
Waaye mu nekk ci ba ay jamono mu am benn société boo xam ne dañu leen joxoon benn part ci liggéey bi, waaye ñoom itam ñu def ay njubadi ci liggéey bi ba indi fi xeetu matériel yoo xam ne dëppoowul ak yi ñu commandé woon. Waaye Sëriñ Moustapha dafa dogu ne daf leen di yëbbu ci yoon, ba Sëriñ Saliou sax ñaanoon na ko mu bàyyi leen ñu jox ko keneen, waaye dogu googu mu dogu woon teg ko ci dëgg ak siraatal mustaqiim, ngir bu ëllëgee kenn bañ a am fitu di def lu nu mel ci xeetu naxaate di ko jëmale ci liggéey bi. Projet boobu nag mu wutoon ci ay avocat yu bari, waaye sunu borom ñëw ak ndogalam, 2007 Serigne Saliou Mbacké daal di wuy ji boromam, way juróom wa. Noonu nag la Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké Ibnu Cheikh Mahamadou Fadal, di premieru sëtu Serigne Touba bu nekk xalifa, daal di wutu Serigne Saliou. Serigne Moustapha daal di koy jébbal liggéey bi yépp nag. Noonu nag la Serigne Moustapha daal di bàyyee projet boobu, dellu këram nag, toog fa, bàyyi liggéey bi ak magam jooju di Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacké Ibnu Cheikh Mahamadou Fadal, di premieru sëtu Serigne Touba bu nekk xalif général des mourides. Waaye moom Serigne Moustapha Saliou, ni mu toppee woon ay waajuram, noonu itam la toppee ay magam yi nga xam ne ñoo fi nekk xalifa général des mourides, toog fi toogaayu Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ak Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu topp leen toppin wu rafet. Waaye itam sunu borom defoon ci moom ay jikko yu rafet, ba ci gënoon a fës mooy dëggu ak tabe. Ku tabe woon la. Ndax bi fi waajuram Serigne Saliou Mbacké di bàyyeekoo, daf ko bàyyiloon ak suuf su yaatoo yaatu, ay hectare ci ay daara ak ay tool fu mel ni Ngéejaan ak fu baree bari, foo xam ne fu siiw la, foo xam ne ay toolam la, suufam la. Dañu fay mbay mbay mu yaatu at mu nekk, waaye lañu fay bayee ci ay gerte ak i dugub, benn pepp gerte du ko ci mos. Lépp daf koy séddale njabootuk Serigne Touba gi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Lépp loo xam ne itam alal la ju ñu ko yëkkati jox ko ko, lu ci bari daf koy joxewaat. Ci tënk, dañoo tënk histoire am, ndax histoire am bari na étape par étape yi ñu mënoon a préciser wax ci, waaye bari na fu ko Sëñ Saliou daan yebal ci ay ndaje yu am solo, dafay yëkkati kàddu ba ay kilifa dañuy yëkkati alal ju takku jox ko ko, waaye day jëlaat alal jooju daal di koy joxewaat. Nga xam ne alalu àdduna mosu koo boole ak kenn. Waaye itam ci jikkoom dafa nekkoon ku doylu, ku gëmoon Yàlla, wakkilu ci moom, waaye ku doylu woon li ko Sëriñ Tuubaa defal. Ba tax na lu baree bari ci yëngu-yëngu àdduna ak yu tax nit ki mën a toppatoo jëmmam ngir mën a jag ci lu baree bari, dafa jëloon lépp rek delloowaat ko Sëriñ Tuubaa, wakkilu ci borom bi tabaaraka wa taala. Noonu la wéyalee ak dundam ci rafetal ak def lu baax ak bëgg mbokk ak discours yu am solo yuy boole ay mbokk, di boole ay xol. Bokk na ci discours yi ca gën a siiw.
Ak bokkoon ak Sëñ Tuubaa wax na ni muy demee, daf ne li gën a jafe ci àddina, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Mbokk dëgg mooy li gën a jafe. Mu ne mbokk mooy koo gestoo gis ko. Mbokk mooy koo xam ne waxtu wu ne day lor boppam ngir nga jariñu yow. Mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la, takk la ba nga diw say. Sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu la ñu wax. Sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne Da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la.
Loolu di ay kàddoom, waaye dëgg loolu ci li nga xam ne moo dëppook ay jëfam. Noonu la wéyalee dundam ci njàmbaar ak bëgg Sëriñ Tuuba, doyloo ko ak wakiilu ci Yàlla ak jàng Alxuraan, man ko lool, ñi ko xam ñépp seere ko ci moom, boole ci itam bëgg xasida yi te mokkal xasida yi lool, jàmbaare ci lool. Ànd ak magam ji di Cheikh Mamadul Muntaxa ci liggéey bi ba dimanche 16 ci weeru février ci atum 2025, sunu boroom ñëw ak ndogalam, waxtu 13h jàpp 14h, mu daldi wuy ji boromam, fekki wuy juróom ba Cheikh Saalihu Mbakke, waaye fekki maamam Serigne Touba Xaadim Rasul bi mu doon liggéeyal.
هادي الخلق يا ماحي الظلام.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Lii nag nekkoon ab tënk rek ci dundu jàmbaar googu di Serigne Moustapha Saliou Mbacké. Ñu tënk li nga xam ne mooy histoire am, waaye ñu mën cee jàngee lu baree bari ci njàmbaaram. Ndaw yu bari war cee bàyyi xel, war cee jàngee lu bari ci njàmbaar ak xam-xam, rawatina génération bi ñuy dund. Lii nekkoon seen deuxième numéro film jaar jaar, ki leen ko doon defal di seen mbokku Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Ñu jox leen dig daje beneen numéro ak beneen jaar-jaar ci beneen jàmbaar, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
بابك المفتوح حاشا.